فتحنا باسم فتاح لفتح الخير عنوان، شكرنا الله.
Kiram takki rajo, waa Kiram takki rajo, waa Caaroy takki rajo, waa Sant Yàlla takki rajo. Yow nangu woo feeñal li nga yow, xanaa nëbbatu ak say pouvoir, ndax ci dëkk lii moo di dëkk, lii moo di dëkk, lii moo di dëkk. Yow ku la réere, yow amuloo jot, amuloo jot, yow bu amuloo jot, bu taluloo lekk, bu taluloo naan, bu xamuloo noos, amuloo jot. Sëñ Moustapha amuloo jot, Sëñ Moustapha taluloo lekk, Sëñ Moustapha taluloo naan, Sëñ Moustapha xamuloo noos. Waaw, ndax na du woon lu di juróom yi fi may bàyyi loxo yi ñu di digal li yow mësuloo dégg, kenn mësulaa wax lii, mag mësulaa wax kon zéro faute, baya bu zéro faute, waa kon zéro faute, loxo yi ànd bi Yàlla, wala jiw ji Yàlla, xale yi ànd bi Yàlla, wala jiw ji Yàlla, xale yi ànd bi Yàlla, loxo yi jiw ji Yàlla jëm kanam, waaw fii.
Général bu COSCAS, ànd ak man mii di wax ak yéen, secrétaire général à l'organisation Khalifa Babacar Niang, ànd ak Ibrahima Jiité di premier adjoint organisation, ànd ak Mouhamadou Lamine Fall, Cheikh Ahmed Tidiane Diop ak Ibrahima Diop. Ñooñu la sëriñ bi àndal ñëw fii tey ci section Guédiawaye. Xam naa bu ñu nee section Guédiawaye, ñu ñëw fii tey ci Thiaroye, lu jara xoolaat la.
Bureau national bi, sunu président, sunu idole, waaw, sunu idole, ndax moom dañuy jël si moom lu bari ci pays bi ak yar, te loolu moo ñu war. Dafa neex nga am kilifa bu yaroo. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla, Yàlla aar ko, Yàlla suturaal ko ba mission bi sëñ Abdou yëkkati teg ko, tegoon ko ci loxoom, yaakaar bi sëñ Abdou amoon ci moom, ndax ñun ñëpp xam nañ nan la ko sëñ Abdou tànnee woon ci biir ndaw yi nga xamante ni ñoo nekkoon ci biir coordination, ci biir section COSCAS yi, surtout nekk président yi, am ci moom yaakaar. Ñun ndaw ñi ñu war ko accompagner, gunge ko, dalal xelam comme ni ñuy, ndax bu ñu dalalee xelam ci mbirum section bi rek, dalal na xel, dalal nañu xelu sëriñ bi moom mii.
Di leeral ni maam Ousmane, njaboot gaa ngi nii diggante Géejawaay ak Caaroy, ñi fi ay membre COSCAS actif ñu ngi nii. Li ñu santaane ñu ngi ciy taxaw guddi ak bëccëg, jàppoo, yëgoo, yëgante, jàppalante. Fa tabaarakallaahu, lu ñuy wàccee bu egsee, su ma ko jotee wax ko Abdou Aziz, Abdou Aziz jotal ko, daañu ko doxal ni ñu ko bëggee, wala daañu ko doxal ni ñu yaakaar noonu lañu ko bëggee, noonu la ñuy doxale. Abdou Aziz nag dama koy ñaanal Yàlla, yal na Yàlla gën ko dëgëral, ndax wax dëgg Yàlla mag ñi doon àndal bi ñu fi jógee, Yàlla boole ñu ak moom, am na taxawaay bu mat sëkk, mu ngi koy doxal guddi ak bëccëg. Lu mel noonu nag su amee dafay jaadu su ma ñëwee toog te ma waroon man di déplacement, mu fegal ma loolu yëpp. May ñaan Yàlla, yal na Yàlla yàggal taxawaayam ak sunu taxawaay ñun ñëpp nag. Nga xam le ne section COSCAS bu Géejawaay Caaroy ñu ngi nii, seen taxawaay rafetoon na démb ci sunu gis-gis, seen doxalin rafet na démb sunu gis-gis. Te it maam Ousmane, njaboot gaa ngi nii, yaa ngi noonu, sëriñ bi nag yaag moom, nun noog yow la. Nuy ñaan Yàlla, Yàlla bu juyoo am suñu diggante.
Di am fàttaliku bu rafet ci ay waajur Yoo xam ni seen jëmm yi mi ngi nii tooy xepp ci suñuy bët ngir Yàlla ak fekk leen ci xadara bii ñu bay ci seen bopp di ci daj lu nekk. Te li nu mën a seede mooy mësta am fu xadara bi woote te nga dem fekkoo leen. Tudd nañ ko sànq, ku mel ni Baye Alioune Sène, Baye Abdoulaye Fall, Baye Cheikh Tidiane Badiane, Baye Sibori Ñang, Baye Abdou Ndiaye ca Gengi Neew. Yàlla defaloon ñu ci lu neex mooy danoo nekkoon suñuy xarit, mosuñu daje benn yoon ak Baye Alioune lu dul ne foon na la ci jë ne la doom suñu yaakaar yépp a ngi seen loxo. Yàlla na Yàlla fayal nu leen. Xam naa ñi tudd bi asaaril abaay ak wal ajdaad teg nañ ko fu wér a wér a wér. Ittabi sabila man anaaba ilayya allazina hadallahu fa bi hudeehu maqtadi. Te ndaw nag gàllaajam mooy ñas bi asaaril abaai wal ajdaad. Loolu la ñu gis fii ci ni fi kàddu yu jube. Amoon na gàg-gàg, waaye mel na ni Aziz leeral na ko, ndax jaaxaloon nañu ñun bi ñuy ñëw Yoof lañ jóge, defe ni yëf yi boori géej la. Foofu la ñu waxe ne du foofu, Tali Jàllo la. Ma ne ah, ma defe ni géej waaye fële la fare, waaye ñu wax ñu ne Caaroy gaar la, xaw ma yëmbal, waaye nekkoon na gàggat sunu, waaye Aziz leeral na ko. Ah, mënuñu leen imposer ngeen changer ko, ndax garab gu dëgër ba reen yi dëgër, risque la nga ñëw rek yëkkati ko. Dañ leen di delloo boobu analyse. Waaye maa ngi wax léegi Pape ne ko dañu bari lool ay leader, te damay ragal boo ko ébranlé, ébranlé leadership bi. Waaye daal bu fekkee feeñul ci néewal doole section yi rek baax na, ndax ñun kat section moom di am doole rek lañ ci bëgg nag, ci mobilisation ressources humaines, ci ressources matérielles ak ci ressources financières. Si vous vous retrouvez dans ce méli-mélo, tant mieux. Bu fekkee ni mu jaxasoo empêché wul ngeen di def ay résultats, te yéen a ngi def ay résultats, kon aayul si ngeen bàyyi ko noonu. Waaye nag am unité d'action. Ñu bokkandoo ay kër, ñu jëlandoo ay kër, dañu am unité d'action. Moo tax ñu yaakaar ni Khalifa Fall, Abdou Aziz, Abdou Badiane, bu ngeen bokkul ay section aussi te bokk unité d'action ci banlieue, mën na feeñ trop ci liggéey. Incha Allah suba nu ngi ànd ak Serigne jëm fii rek, dafa mel ni 150 mètres la ñu wax, waaye comme loolu la liggéey bi laaj, duñu ko bàyyi, ndax lu waaye di def rek dafa am jëmm jooy xool te amul fu nu àndul ak moom. Ah, wax nañ ko sànq, du jataayu waxtaan, jataayu liggéey la, jëm si lu màgg lu nu bokk ndoo, muy ndono di waaru maam fakk, te moo di mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Loo gis mu judduwaat ne ci gannaawam rek xaqiqa la, donte sababa ko jur. Lii ñuy tudde koskaas xaqiqa piir la. Yàlla nanguwul benn yoon dara di am te amul ci sabab. Waaye ba ñu xamee ni war na am mouvement bu ñaŋal taxawu kër Seydi Hadji Malick, lañ inspiré koskaas. Bu la si tur wi jaaxal, jot na mu dikk, dikk na. Te fa mu jógee, ña ko yor ak mag ña àndoon ak ñoom doy nañ sëkk si dëggal ni attention, lii kat du détail. Dama daan wax ñi ne xaw ma de, bañ koy sos day fekkuma fi, Membre yi mujj adhéré si laa bokk, ñi si mujj adhéré. Mais lenn moom wóor na ma, bu doon fasu naaru góor, fas wu ñu tàggat la de, fas wu ñu tàggat la de. Ndax bu dul woon xaqiqa, dara duñu su ump ñun. Waaye gis nga, bu gàmmu jotee, ñun sax dañ leen di seetaan. Ñun ñii sax dañuy taxaw di seetaan waa Koskas si nosa gu rafet, si présence, si constance. Nga ne lii daal ñi ko solo xaw ma lan lañ ko nàndale, mais leer dugg na si, Yàlla na ci yàgg. Loolu moo tax képp ku sol tenue bokk si ñun, santal Yàlla. Fa bil machiati laa fil kaddi jusmaani. Te nag boo si bokkee nga ngoy téye, nga ngoy téye. Duñ ci guddal ndax kenn du tant si tàntu jàmbur. Te gis nga, bu doon ñun suñu sago, ku sol tenue Koskas doo weerante kàddu kër gi, doo weerante kàddu kër gi de, ak lu mu mën a doon. Bu doon suñu sago, ku nu bokkal tenue bu verte bii, am na lu mag ñi daan wax oui oui non non, waxew ñu ko pour fanatisme, waxew ñu ko pour fanatisme. Ñuy ñaan bokk ni gisuñu benn raison bu tax ñu war a sumbaat liggéey ñuy traîner les pieds. Góor ak jigéen na ku nekk takku. Moom mii day la way juróom oo Sëriñ Aboubacar, Seydi Aboubacar Sy Mansour, barke Dembo Ndiaye, mu dem seeti ko, wax ko ci mbiri gàmmu gi, mu ne ko luñ daan def nañ ko def. Buñ ne jatu leen nag soccet. Kon buñ ne lu ngeen daan def nañ ko def pour gàmmu, képp ku bokk Koskas dégg ko, war ngaa dolli taxaw temm di déglu lan la wax. Dinañu wax lan la sëriñ bi wax. Renouveler tenue yi, dundalaat section Koskas yi, dëgëral ko te am si fulla, am ci fayda. Dëgëral leen section yi, na ngeen dundal section yi, dëgëral ko te topp si gannaaw mag ñu baax ñii. Gis nga, Seydi Aboubacar Sy daf daan wax ni xadara bii du xadara bu mag di ñeewe ndaw, du xadara boo xam ni mag dina fi ñee ndaw. Mooy mag mu ñëw yës ci seen wet di sellal di sonn, doo ñee ndaw, kuy xettali ndaw nga war a doon. Mag ñiy toog nag, ku leen gis xam ne ñes nañ ci xadara Seydi Aboubacar Sy. Topp seen gannaaw te di leen déglu rek, am patience. Ñàkk bokk ak ñoom jamono souvent mooy tax nga yaakaar ne noo mag ñi nangam nangam. Déedéet, bu leen def loolu, naxante leen ak ñoom rek. Axankay léeg-léeg ñu wax la loo xam ne di nga xam ne ay la yéwén, jamono indi na la leen, mais bu leen wax ne duñ ko def, neel waaw rek pap. Nu doxale noonu, xormaal suñuy mag te téye suñuy daayira, téye suñu section Koskas te jël nopp jox Tiwaawan. Jël nopp jox Tiwaawan. Moom mii dañu dem Kaolack, mu ne bàyyi leen waxi mbedd. Ñu yaakaar ne looy mu ne mooy waxi Facebook ak waxi WhatsApp, waxi kenn xamul. Lu wér du fa jóge, lu wér du fa jóge, surtout ci njaboot gu tënk. Lu wér du fa jóge. Kon ñu jëlaat nopp dénk sa président, sa président dénk sa responsable moral, sa responsable moral dénk seeni kilifa, nu ànd dundal suñu xadara. Yàlla na nu Yàlla musal ci jëf mbaa wax lu nu xañ suñu kilifa yi. Laa yabtalina Allahu jalla jalaaluhu bi baliyatil igraadi an zaaka lwali. Nanu may ñu tudde ko Seydi Babacar Sy. Ñu ngi président, ñu ngi lay remercier, sëñ Ibrahima. Ni ngeen doxalee baax na, waaye ndaw ñu aussi dëgg la, lu nu mag ñi xajal xajal xajal, bu nu damm bant te waxuñu ak ñoom. Waaw, te gis ngeen ne am na résultat, ndax cër bu mag yor ñu jël ñetti ndaw toftal si, dina tax ngay jàng Sëñ Abdou loolu la daan wax: kaay leen jege ñu, ñu xamal leen kër gi balaa ñu fay jóge. Ah, sëriñ xaabaabal naa te dama toll topp rek sama xol. Ñu di leen yëgal ne assemblée générale le 4 la, incha Allah, ci kanamam moom mii mu def la bàyyi daan def. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla taxawu la. Ah, lañ la waxoon rek, doo ci wéet, incha Allah. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokki jullit yi fi daje, wayjur yu tedd yi nu fi fekk ñépp, gannaaw bi ñu feeñalee sunu orma, ñu ngi leen di wax salaamun min Allahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatu. Di am mbégte ci ñëw teewee jataay bi nga xamante ni yàgg na sunu kilifa Cheikh Abdoul Aziz Al Amin ci tegtali ay kilifaam ñooy àndandoo ak ñi leen Yàlla booleeloon ci ay mag ñuy sunuy baay, ñëw fekkee jataayu Koskas ci Dakar ak li ko wër, wala sax ci li gën a yaatu ci Sénégal. Tey nag nu àndandoo ak le bureau national. El Hadji Khalifa Niang lim na leen léegi gannaaw le président national El Hadji Ousmane Samb, le trésorier national El Hadji Malick Diène, son adjoint wala la commission financière El Hadji Yadikon di président fédération Rufisque et banlieue, àndandoo ak le responsable chargé à l'organisation El Hadji Khalifa Niang ak adjoint El Hadji Mamadou Djité, ànd ak Pape Baba Sow, Babacar Sow, secrétaire général, àndandoo ak le bureau national yépp. Ñëw teew fi nag teewaayu mbégte, waaye teewaayu liggéey. Gannaaw bi nu indiwaale sunuy nuyooy kilifa, jiital ci boroom xadara ba, amidul usra malikiya, Cheikh Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour, ayyadahu Llahu wa nasarahu, yàlla na ko Yàlla gën a yokk dëgëral, ak i rakkam Sëriñ Haj Malik Abdul Aziz, Sëriñ Babacar Sy Abdul Aziz ak banqaas ya siq xadara ba, jabootu Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Djamil, Sëriñ Mansour may xalifam, njabootu Seydi Mouhamadul Mansour boroom daare ji, Sëriñ Cheikh Tidiane Sy Mouhamadul Mansour, njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, Sëriñ Mansour, njabootu Sëriñ Abdul Aziz Al Amin, Sëriñ Babacar Sy sunu mag, njabootu Sëriñ Papa Malick, njabootu Sëriñ Sidi Ahmed, ñoom ñëpp lañu àndandool, njabootu Sëriñ Habib bu Cheikh Al Hadj Malick, Maam Ousmane may xalifam ak mbooleem njaboot ga. Ñëw rek ci yéene njaboot gi yëpp àndandoo ak le bureau national du COSCAS ci tournée yu mu daan amal, ci assemblée générale yu daan am naka jekk bu ñu jubee xew-xewu mawlidu nabi sallallahu alayhi wa sallam, COSCAS àndandoo ak Serigne Abdoul Aziz di ko def. Moo nekkoon le responsable moral ba mu jóge fii. Yal na Yàlla dolli ko leer, moom ak ay kilifaam ya jiitu ji yépp. Serigne Papa Malick désigné ma man mi ci daje bu mu am ak le bureau national ni man dëkkuma Tiwaawan, maa nga Dakar. Su ngeen amatee lu ngeen may wax, wax leen ko Moustapha.
Dana ñëw wax kook man lu ma leen di wax, ma wax ko ko. Moo indi jataay bi. Mu jóge fa tegtal nu gàmmu googa. Laata ñu cay yegg, ma dem seeti ko ni ko bureau national dañu doon xalaat def jataay pour fas yéene teg gàmmu gi ci slogan boo xamante ni moo koy ëmb. Mu daldi bind ni ma nañ ko placé ci tegtalu Al Amin, taxta athaari Al Amin. Mu ni kon nag na Koskas delluwaat xoolaat bëtam, teg ko ci jëmm ju tedd ju fi nekkoon daan liggéey, àndandoo ak mag ñi, di leen jàppal, di leen doxal, di leen doxalal, mu di Seydi Abdoul Aziz Al Amin. Sur les pas de Cheikh Abdoul Aziz Al Amin. Mu ni kon nañ ko teg foofu, ndax moom tarbiya mat na, moom maga ko tarbiyal. Cheikhul Khalifa ku mu tarbiyal sa tarbiya mat na, mat na. Te daan na wax ni boo fekkewul ngërëmal mag ña, dangay dem fekk ku fekki seen ngërëm, nga sonnal kooka ba mu gërëm la, bu boobaa mel nga ni mag ñaa la gërëm. Tabarakallahu, Cheikh Abdoul Aziz loolu la Yàlla dogaloon ci moom. Ñu nuyu nag mbooleem mbokk yi fi daje, di ay wéyjur, di ay kilifa, waaye nuyuwaale itam njabooti ndaw yeeg soxna yu tedd yi. Jiital ci sunu baay bi doon wax léegi di baay Alxaaji Faali Géy. Bu ñu ko nuyoo ci jëmmam, feeñal nañu sunu orma ci moom, waaye feeñalaale ko ci képp ku fi nekk di mag. Nuyu itam président wu section bii nu indil assemblée bi, mu di baay Ibra Diop. Bu ñu ko nuyoo, nuyuwaale nañ ci seen ñaari jëmm yi ku fi teew di mag, tabarakallahu, di wéyjur, di kilifa. Gannaaw loolu nag ñu nuyu mbooleem Géejawaay, Caaroy, Jedda, ba Yëmbal, ba Pikin, coordination ba fa nekk. Tabarakallahu, ñépp ñëw nañu. Nuyu sunu doomu baay bii doon wax léegi di Sëriñ Abdul Aziz Sène. Wax naa ni jataay bi ku fi ñëw teew da nga am ñu sa bët daw wala sa xel daw ca ñoom. Baay Alioune Sène waajuram, Baay Cheikh Badiane, yal na ko Yàlla gën a dolli wér. Baay Zubeyru Ñang ca Caaroy, nga xamante ni ñooy mag ña, ñoo àndoon seenu ànd, jàppe nañu jàppe. Baay Mbay Fall moom it ci wet gi di wayjuru Baay Alxaaji Pap Fall bi, nga xamante ni ñoom lañu daan gis ñu àndandoo ak sunuy baay di doxal liggéey bi nga xamante ni ki leen ca tëbb toggoon jëf mooy Sëriñ Babacar Sy, Baay Alxaaji Ablay Fall. Ah, ñooñu ay mag lañu woon yoo xamante ni foo tourné ci Koskas, bu ndigalal Sëriñ Mansour, Sëriñ Cheikh Jibe, ndigalal Xaaji Abdoul Aziz Dabakh, ñu nga ca. Comme ni mu ko tuddee léegi ci Baye Ablaye Diop ca Thiès, Alxaaji Abdou Karim Sembène, rawatina président national Alxaaji Ibrahima Samb, ñooñu ñoo yore liggéey bi nga xamante ni 70 personnes la ñu njëkk a doon 1969, 68, grève des étudiants. Senghor wax ni liggéeyu gouvernement bi fi mu toll mënul yable Tiwaawan service d'ordre bu doy. Wax ko.
Serigne Cheikh, ñu dem ba ni dañuy xalaata fomm gàmm, ñu ni déedéet, xalaata fomm gàmmu ëpp naa def, ndax benn mag mu amul lu dul benn dëgg, tànn di ko wax ci benn guddi, tànn di ko wax ci benn semaine, tànn di ko wax ci weer, tànn di ko wax ci at. Bu sañoon dëgg googu bala koo wax ku mu am nga fekke ko. Ñu ni kon nag ñi daan ñëw yore service d'ordre bi ay nit lañu woon te ëpp ñu leen yéen itte. Ca la ñu joxe ndigalal COSCAS, comité d'organisation au service du Khalife Ababacar. Comité booba nekk ci 70 personnes yooyu ñoo saytu gàmmu ba gàmmu jeex. Kilifa yi santaane ko ba pare dogal ci ni na fi sax mu nekk un mouvement d'avant-garde au service du Khalife Ababacar. COSCAS ñëw di pakk boo xamante ni mooy défendre kër Seydil Hadj Malick, kër Cheikhul Khalifa. Ah, pakk bi lay défendre nag, kenn du yegsi ci yow, kenn du ko ñaaj jàll. Moo tax képp koo xamante ni bi ñu demee ba mu laaj réformer, ci la Serigne Abdoul Aziz woote, ñépp ñëw, mu ne ah, dama gis ni ci li nu jëm il faut ñu teg ko ci ay jëmm yu fiable, jëmm yoo xamante ni danañ leen tegtal tarbiya mag ñi, danañ leen ca tàggat, danañ leen ca togg jëf, danañ leen préparer, danañ leen bàyyiloo xel li nga xamante ni moo war a nekk seen quintessence su yenn, moo xam la ca aju ci wàllu ruuxaniya, mu xencu jeexitalu mag ñi, moo xam la ca aju ci wàllu iqtisaadiya, ñu xam ni jamono ngi ñëw, ku mënul sa politiku xadara boo moytul doo ko def. Danañ leen tàggat ci wàllu social, volet social bi nga xamante ni moo mën a tax mbokku taalibe ak mbokku taalibe ànd mbokko, soppante, diglente yiw, seedelente lu rafet, taxawonte, dimbalante, ku tane moroom ma dimbali. Mu ni boobu programme nag ki koy yanu kon war naa xam ni tenue rek boolewu ko ca programme. Moo tax Sëriñ Pape Malick waxoon ko ni ah, na ngeen fexe ba ku sol tenue bi, bu ñu ko làmbee du ñu ca fekk rek sagaru kese. Mu toftal ko ca kàddu mag ma sunu maam Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour: wa lubsu abaati wa taqirr aynay ahab ilayya min lubsi sufuufi. Nee na bu njëkkoon mag ñi dañu taamu woon bu dafa amoon lu ñu tuddee yére koŋ, wala boog suñu mënee wax gilet pare-balles. Ñoom gilet pare-balles lañ ko tuddee woon de. Moo daan jiitu mag mu solu laata sa colkaa mat, jiital nga gilet pare-balles. Mu sol nag abbaayam bu rafet, am ku koy xool di xam naa foog ni dafa bokk ci mag ñooñuy takk seen gilet pare-balles yi. Mu daal ni ah, ma sol sama abbaye bii nga xamante ni bu ma ko solee yanj gi muy yanj ak melokaanam, ku ma gis war ngaa xam ni bokkul ak gilet pare-balles bi nga xamante ni moom la mag ñi daan gànnaayoo ci seen biir colka. Mu ni sol ko moo ma gënal fuuf sol yére militaire boobu ngay jël di ko jiital pour rek mu mën laa défendre. Waaye am na koo xamante ni bu melokaanam jagee, biiram jag, biteem jag, kooka na ko wóor ni yoon wu mu sóobu Yàlla moo cay kiiraayam.
Ñi booba loolu la ñu gënoon a taamu, donte la nag xewaloon nañ ko ci jamono. Ahabu ilayya min lubsi sufufi, moo ma gënal tenue soldat yële nga xamante ni dañ koy sol rek te waaw. Loolu moom moo indi mu wax ni kon nag tenue bi nañu fexe ba ku sol tenue ci Koskas, bu ñu làmbee du ñu fa daj sagar kese kese, waaye danañ xam ni boroom tenue sol na tenue. Loolu la bëggoon, moo tax El Hadji Khalifa Niang wax ko léegi, ni mu ko waxee itam moo doonoon rek bañ na ko ba boo koy def engagement lañ la njëkk a digal. Amul kenn kuy bokk ci Koskas te dañ la forcer nga bokk. Yaay dem ba yëg ni rek war nga ñëw bokk ci biir, nga daal di engagé. Bulletin d'engagement lañ lay jox, nga engagé wu ni man diw maa engagé wu pour fas yéene bokk ci ñi Serigne Babacar Sy taamu ñu doxalal ko liggéey bi ko Seydi Hadj Malick sant. Soo xasee engagé wu nag, day mel ni service militaire booy dugg rek. Ñi dem toujours xam nañ ne engagement rengagement loolu la firi. Mu jox la ko nga bind ni bi ma jëlee nag pasteefu ni danaa ci bokk, danaa ci duggee nangam. Ba léegi sëriñ bi waxul kenn kaay dugg nga joxe nangam, waaye daf naan boo demee ba dugg yaay wax li nga foog ni mën nga koo apporter Koskas ci li nga mën ci sa doole. Moo tax du am benn yoon forcing, kenn du ni diw kaay nangam ngay def, déedéet, kaay nangam ngay def. Bu demee ba mënatul day daw bàyyi, waaye boo ko bàyyee mu def la mu mën, la mu mën bu jotee pas-pasama koy tàggat ci mu def ko te kenn du ko ca soñ. Mu mel ni loolu nag tabaarakallah mooy yoon wi nu ñëw dox si fekk si sunuy naatangoo, sunuy mbokki taalibe, sunuy doomi baay, sunuy soppe. Bu Tiwaawan jotee Koskas ñëw moo fay jiitu. Bu nu demee ba mu jeex ñépp dellu, Koskas a fay des, yoral kilifa yi, saytul leen liñ leen war a saytul ba mu jeex, te bu ñuy dem delloowaat ko à l'ordre, doog a dellu seen barab. Loolu moo wane ni kon liggéey bi nga xamante ni tey moom la ñu ñëw ànd ko ak bureau national, sunu wayjur Cheikh Abdoul Aziz daan na ñëw di ko dox si, di fekk si sunu baay yi, àndandoog ñoom liggéey bi. Bu nu demee ba jub gàmmu Seydi Hadj Malick bi mu taamu defal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu àndandoo ak ñoom ñëw xoolante, feddaliwaat wëllëre, massawu nag coono yi nga xamante ni ñaari ati Covid dogal na nun ñépp nu toog déglu ndigalal xalifa bi ci bañ a def benn yoon gàmmu, bañ a def benn yoon activité, ba bi mu joxee ndigal. Yooyu yépp ay coono la yoo xamante ni jaadu na bu nu dikkee massawu ko mbokki taalibe yi, massawu ko mbokki jullit yi, rawatina sénégalais yi. Bi nu demee ba ren nag jub ko, mu woolu nu ñëw wuy si ko ca ëttam. Bi ma demee, bokk na ci sama aada ñaare, sunu kilifa la, am na lu mu nu dénk. Bu nu ko doxalee ba mu yegg, dañuy ñëw defal ko compte rendu. Bu nu ko defalee compte rendu, mu déglu, xam ni noon la, mu encouragé. Bu dul noonu, mu ni déedéet, du ni nu seet na mu bëgge ñu defe noonu. Waaye bokk na ci sunu aada itam, bu nu ñëwee ci moom en tant que responsable, bala ñoo jóge ci moom, lépp loo xamante ni sunu warteef la mu tegu ci sunu mbagg, bala noo jóge ci moom danañ ko ni góor gi nangam ak nangam ak nangam. Loolu sunu wayjur Cheikh Abdoul Aziz moo nu ci mayoon ci boppam. Daf nu daan wax: bu ma leen waxee xalaat la ma sama baaba sama baay waxoon laa leen di wax. Bu ma leen waxee xalaat Bu ngeen ca amee xalaat, na ngeen ma ko wax. Mu ne ndax responsable ngeen, te man jàppewuma leen ay doom, ay collaborateur laa leen jàppe ci biir liggéeyu Cheikhul Khalifa bii munu dénk, ci biir liggéeyu Seydi Hadj Malick. Mu ni kon nag bu ngeen amee xalaat, wax leen ma. Moo tax bu nu amee xalaat ni ko papa nangam ak nangam, mu ni nangam ak nangam, tey ngeen a defee nii, tey ngeen a defee naa. Nettali na ko, nee na Sëriñ Babacar Sy daf daan def ñaari bu ñëwee ni ko Abdoul Aziz nangam ak nangam, mu ni ah kay, yëngal rek bopp bi. Nee na def ko plusieurs fois. Nee na bis mu ñëw mu ne ko Abdoul Aziz, bu ma la waxatee mbir nga am ca xalaat, danga may wax sa xalaat. Mu ni ko ndax xel puso bu réer la, mag dana ko for, ndaw dana ko for. Mu ni waaye wax la xalaat nga ni ah man awma ca xalaat. Nee na bu daan woote daf naan bu leen ma ko wool, déedéet, bu leen ci boole diw, ndax moom kat nee na amul xalaat. Mu ne responsable dafay am xalaat. Soo ko amee nga jox ko sa kilifa, su loo ko joxee sa xalaat mu déglu, mu doy ko, mu ne la aywa doxalal, nga dem doxal te jéem fexeel la mu la wax nga def ko. Soo amul xalaat, boo demee ca moom jarul ngay yegg ca moom. Te ñoom dañoo bëggoon seen njaboot yëg ni nawloo nañu seen njaboot. Waaw, lu ñuy def woo leen ni leen nangam ak nangam, lu ngeen ci xam, njaboot gi ni ko nangam ak nangam. Teewul nag ñu xam ni ñoom ñooy kilifa yi. Suñu demee ba doggu ci mbir nag, bu boobaa ñoom ñooy yey. Nee na Sëriñ Babacar Sy atam wax na ko. Nee na ñu ñëw waxanti ci mbir, ñoom it ñu wax ko seen xalaat ni ko nangam ak nangam. Nee na ñu dema dema dem ba jëmmi jamono nun ñëpp ñu yëg ni góor gi yey nanu. Nee na mu yéeg ñëw ni ko ah waaw, ah góor gi yow de dafa mel ni la ñu waxante woon yey nga nu. Mu ne ah dama leen di yey di, dama leen di yey, waaw dama leen di yey. Ci la waxe baatam boobu, xale du muus lu ëppi atam. Waaw, xale du muus lu ëppi atam, kon dama leen di yey kat. Loolu tabaarakallahu moom la doxal sunu digganteeg moom. Ba ma demee ma ni ko bàyyi nangam day dafa mel ni préfet bu Tiwaawoon ñëwoon na ci nun di nu wax ni booba ba léegi mu ngi bëgg woote daje pour mën a xam ren ndax wàccaayu gàmmu danañ ko def wala déet. Mu ni dëkk ba mu yàgg ni ma ah boobu ba léegi day bëgg naa cee wax, xanaa yaram wee ma xaw a téye rek, waaye alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla. Soo ko gisee nga wax ko ni ko lu ñu daan def nañu ko def, ndax ñaari at yi fi jaar mu dokk tekkaaral ci xadara bi, ren fas naa yéene bu nu ko fekkee te tal ko, taalibe bu ko mën ñëw gàmmu si. Mu ni taalibe bu ko mën ñëw gàmmu si, ndax danañ ko doxal na ko boroom bëggee woon di ko ni doxal. Mu ni kon nag wax ko ni ko nañu waajal te def ci ko nañ ko daan def. Waaw, di jàmbaar moom la ñu tudde woon barrière commission Seydou Sylla. El Hadji Ngala Pay moo ko mujj jële ci gannaaw bi mu nelawee, mu di ko doxal. Booba magi fédération yi koo ci fekk làmb ko la mu yore ci pastéef ak pas-pas mënoo ko natt. Lu xadara bi bëgg ñooy fexe ba mu am, ñooy àndandoo ak kilifa yi. Bu tournée jotee nga xam ni ñii ay jàmbaar lañu, ay ñayu xare lañu. Ñooñu jëmm yooyu nga xamante ni ñoom la Koskas dajale woon, moo taxoon ñoom kilifa yi ñu am war a jox danañ la ko jox. Waaye jël sa nopp dégg ko réseau yi ñu la ci waxal lu ne, yow yàkkamti nga jël ko ci sa portable ba jël ko sotti ko ci réseau bi ñu naan TikTok TikTok. Ku ormal sa kilifa doo def loolu. Xamoo TikTok bi, ndax yow kilifa gi nga jël dugal ko ci biir, bu paree ñu jël ab góor jigéen teg ca wet. Wala jël, ngeen baal ma, kacapa wala kaneen wala lëng. Déedéet, soyons sérieux. Gis nga yii bokkul ci sunu tegginu diine.
Addunaa ko indi de. D'ailleurs nasaxal sunu diine tax ñu dinu ko indil. Mu yomb la nii mu la yombe, foo nekk yaa ngi nekk rek di tiktoke, di tiktoke. Déedéet. Loolu moo tax ma ciy wax nii, waxuma ci parce que dama am nag, waxuma ci parce que dama xam ni danoo bokk loo xamante ni koo ko bokkal ku ne mënootoo am ku ko gën, mënatul am ku la gën. Ñun ñëpp benn buuma nu boole takkee, muy buumu Cheikhul Khalifa. Buggunu tey kenn ci yéen dara di dal ci yow te xadara ba du ñëw fekk si la bokk ko yow ba nga xam ni wéetuloo ca, donte la yaa ngi ak say mbokk. Loolu nag soo ko séqee nit, am na loo xamante ni doo ko, du la ko jaral. Lu xew rek nga jël ko, boo ko jëlee ma ne ko wan man yëguma yaa ngi ñëw di wax li ma laaj, yow yaa ma laaj ci xadaratul juma. Ma ne la xadara yi Sëriñ Abdoul Aziz santaane dëgg la. Sëriñ Abdoul Aziz du sant ci tariqa bi lu dul dëgg. Ñamu ko joxit ñu wér la taamu, wóolu leen, jox leen. Ñoom it buñ leen ko joxee ñu dema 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 dem ba def ca lu ca bokkul. Bu nu demee ba wax leen ko, recadré leen, nu nangu, danañu recadré wu tegu ca yoon. Bu ñu leen recadré ñu lànk nag continuer, bu boobaa nooy am fulla wax ak nit ñi ni leen lii bokkul ak li fi Sëriñ Abdou bàyyi woon, dafa tax mu dindi ko. Ko defee kenn ku ne nag nga jël ko ñu di la ko wane, ñu naan waaw sëñ Moustapha dafa attaqué Fata Abdou Fata Sarr. Duma ko attaqué mukk tant que mu tegu ci yoon, duma ko attaqué. Waaye bu teguwul ci yoon ma ne ko ey sëriñ, du nii, nii la, nii moo gën a rafet. Te ñun ñëpp dañoo am lu ñu constaté, gis ni la sëriñ Babacar waxoon, lii raam ci ñag bi la jëm, lii raam ci ñag bi la jëm, lii raam dañ koy kar balaa yegsi. Suñu ko bàyyee dana ñëw gas, bu gasee dana dëkk, bu dëkkee day dëkkee yàq. Beneen bi mooy njabootu Seydi Cheikh Ahmed Tijani ja ca Maroc ak Algérie, sunuy sëriñ lañu naam, waaye dunu sunuy ay référence. Nun sëriñ Babacar Sy Abdoulaye, sëriñ Babacar Sy Mansour ñooy sunuy référence. Njaboot sëriñ Babacar, njaboot Seydi Hadji Malick, non, ñooñu duñu sunuy référence. Duñu jële mukk ci ñoom luy doxalee tariqa bi. Bu ñu ñëwee nag ñu ormal leen, teg leen ci teguwaay yi, jox leen seen orma ba mu mat sëkk, waaye duñu taxa nag jéggi sunu kilifa yii. Man ci noonu laa ko waxee, te loolooy man sama ngëm-ngëm, loolooy sama ngëm-ngëm. Bu leen jàpp ni danoo nekk déedéet, duñu détruire mukk mbir moo xamante ni sunu kilifaa ko defoon ci xandal. Waaye sunu demee ba gis ca lu jaaru yoon nag, danañ ñëw yow mi ko conseil ne la du nii, defeel nii ak nii moo gën. Ko defee nag loolu dong la. Ñu delluwaat nag jaajëfal képp koo xamante ni assemblée générale bi ñu ko wootee woo bàyyi nga sa lépp.
فتحنا باسم فتاح لفتح الخير عنوان شكرنا.